Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Ayca, nun ko xamee guddi nawle yi, Ismaïla Mbaye ak doomu ndeyam, ni ñu koy defee muy seen première édition. Seen nga ko noonu, ma nga ca téléphone ba, ma ngay wax di lijjanti dernier réglage yi ci la ne. Damay waaxu tuuti ànd ak sama cadreur, nanu dem ma fekk ko foofu. Borom nawle daa foor, Ismaïla Mbaye, borom guddi nawle yi. Ismaïla, noo def?
Ça va, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Ismaïla, tax ma nuyu la rek nga ree.
Den damaa xam ni xëy na bëgg ay wax rek.
Waxi lum doon.
Sama fi ne damaa sonn.
Waxi lum doon.
Non, dara. Jàmm rek.
Fu yëf yi toll?
Waaye yëf yi fi ne moom, daanaka 19 heures jot. Mais daanaka léegi salle bi fees. Waaw, porte bi la ñuy xaar rek ñu ubbi ko. Ndax tabarkàlla, sénégalais yi moom dañoo bëgg lu baax. Léegi damaa xool toog bu mu yàgg, ma ne sénégalais yi wax dëgg Yàlla dañoo bëgg lu baax. Moo tax Yàlla na Yàlla guddal seen fan rek. Ay nit ñu baax lan.
Bala maa ñëw ci waxtaan bi, ku ne Ismaïla Mbaye wax doomu ndeyam, siyaar naa la. Moom nag du ma jaar ci turam, géwél Amadou Ba laa koy woowee.
Sama waa ji, maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay delloo ziar.
Bég na, xol ba sedd na.
Guy.
Gars yi faaw nga xam fi nga leen di dompat.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Nakay tey?
Ñu ngi sant rek.
Guddi nawle yi, yaag sa doom nday ngeen woote ko. Fu yëf yi toll?
Waaye fi mu toll mooy fii nga ñu fekk rek. Ndax xam nga boo wootee guddi nawle yi, woo say nawle, bu nu ñëwee war nañ laa fekk fi nga taxaw, nga xam bu nu la gisee xam ne yow mii kat nawloo nga leen. Loola waral ñun ñu def ci sunu kéemtulaay kàttan. Boobu ba tey ñu ngi ci dox. Macha Allah, di sant bu baax a baax. Boo duggee ci salle bi xam ne nit ñi préparé nañ ko. 19 heures mooy doog a jot. Te salle bi macha Allah nit ñi commencé na ñëw.
Nit ñi dañoo tàmbalee ñëw.
Depuis 15 heures nit ñaa ngi commencé ñëw.
Sañ ñu loolu xanaa.
Depuis 15 heures.
Yéen a ko wax nag, nawle daa foor.
Waaw, nawle daa foor, macha Allah. Moo tax réew mi sénégalais yi ñoo neex a nawloo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, réew mi kenn mënu leen a fay.
Ndax mën nanoo xaar Ismaïla jóge fële ci ruq, nawle daa foor?
Wow, non, fii daal lu fi am nag moom wax dëgg Yàlla mooy ñu ñëw, Sidy Diop woyal leen. Alaaji Alassane def tabarkàlla traditionnel. Nu woon réew mi nag tabarkàlla sama diggante ak jëmm ji. Wan réew mi nag ana nawle mooy lan. Loolu daal moo nu tax a indi ci salle bi.
Waaye nawle daa foor moom faaw gaay dégg.
Waaw, waaye noonu dafa foor. Benn affaire la woon rek bu ñu doon wax fa, bu ñu doon wax kenn ku ci ne xam ci sa cër.
Ndeysaan.
Loolu la war rek, mais ba mu jeexee it aussi jeex na, waaw.
Waaw, mais da nga loolu da nga ko daa message boo doon jàllale, àdduna gis ci seen bopp, ndax dafa doon loo xam ne àdduna kenn ku ne da ngaa taxaw gisaat sa bopp. Loolu bi nga ko gisee lan la la def?
Waaw, dama gën a toog takku takkaat sama laxasaay, xam ni it aussi sénégalais yi dañoo bëgg lu baax te dañoo xam fi nu jëm. Bi ma waxee baat boobu, man yaakaaruma woon ni nii lay demee. Baat boobu dama ko waxoon rek ngir dafa ñëw ci man, ngir kenn ku ci ne ñu war a xam sa cër, kenn ku ne respecté sa morom. Loolu rek a waral loolu taxoon ma wax ko. Xëy na ak slogan bi ma ko waxee keroog di mel noo xam ni, mais ba muy passé it aussi passé na. Te bi ma ko waxee it automatiquement ki ma koy waxal xam na ni carrément li may wax lu wér la. Mu defaraat toogaay, joxaat kenn ku ne cëram. Loolu dong la wax.
Ñu gis après sa mag, sa idole Alassane Mbaye, baat bi fu mu toog da koy wax, nawle daa foor.
Waaw, loolu day wane ni rek maanaam baat bi dëgg la.
Waaw.
Ndax tabarkàlla boo duggee ci kër sëriñ si ñu ko wax. Nga dugg tabarkàlla ci cathédrale ñu di ko wax. Ci église bi ñu di ko wax. Nga dugg fa tabaarakallaahu si fépp bépp fan na ñu di ko wax, muy kilifa yeeg ñëpp di ko utiliser. Kon day firndeel ni rek baat bi dëgg la, te kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi xel ci façon gu baat boobu. Waaw, loolu rek la.
Sa digganteeg Modou Mbaye da nga ko wax léegi. Modou mu ne tey ngeen war a nar a wane seen diggante yéen ñaar.
Waaw, loolu day firndeel ni rek ba tey ñu ngi ci nawle rek, génn guñ ci nawle. Ndax ay nit bu ñuy ànd nawlonte ba Yàlla dogal réew mépp xamandoo leen, ñu nekk ci benn mbir di ko dox ba taxawal bés bu nit ñi ñëwee nag War nañ leen a wan ni leen liñ leen woowe ñun ñoo ngi ci ba pare doog ci woo képp koo xam ne si rek bokk nga ci. Ndax nawlonte baat la boo xam ni fépp foo dem mën nga ko utiliser. Nawle moom nawle la. Te ku nekk sa nawle sa gaynde la. Mën ngaa bokk ak ndey ak baay te doo ko nawloo. Comme nit mën naa doon tubaab nga doon nit ku ñuul nga nawloo ko. Baatu nawle li mu ëmb dafa bëri. Looloo waral tey guddi gi daal dina bëri ay surprise yoo xam ni képp koo xam ne ñëw nga fi, boo ñibbee di nga gën a defaraat sa toogaay, sa ànd, di nga gën a jàpp say bokk, di nga gën a jàpp koy liggéeyandool, di nga gën a jàpp képp koo xam ne da ngeen a bokk destination, di nga ko gën a jàpp te xam ne nawle daal dafa fort.
Nawle dafa fort ni ngeen ko waxee. Ñu gis dëkk bi léegi ni mu demee, mel ni nit ñi xamatuñu luy nawle. Yàqante bi, waxante lu ñaaw, waxante lu bon. Ndax jotul baat bii ngeen di wax ñu gën koo xamal nit ñi?
Waaw, baat bi boo gisee tey Sénégalais yëpp bëgg ko, mooy réew mi dañoo toll si jamono boo xam ni boo bëggee gaaw a siiw sax wala nga bëgg ni xam la, automatiquement da ngay commencé di wax lu bon, wala nga commencé di xaste, wala ngay saaga, wala ngay wax lu ñaaw. Yow automatiquement da ngay doon célébrité. Da ngay loolu da ngay doon célébrité. Te comme ñun dañoo xamee ay waxkatu lu baax, kon ñun ci wax lu baax gi ñuy wax ci la ñuy génne loo xam ni kat réew mi buñ ko déggee xam ni baat bi mën na leen a jariñ saa su nekk, heure bu ne ak heure fu nu mën toll, moment bu ñu mën di toll, buñ jëriñ buñ utiliser baat boobu rek mu jariñ leen.
Ismaïla Mbaye, nawle daa fort. Ñu gis comme ni ma ko waxee léegi, yàqante bi, ku ci mel ni su mbokk artistes yi, Thiat Seck fan yi wax jëm fi wax Wally Seck may na ma oto waaye li ma may baaxut, ba mu jët polémique, ndax jaroon na ko?
Non, dafa juum rek nag, te bi mu juumoo it nangu na ko. Thiat ku ko xam xam ni as gor la, nit ku baax la, ñu bokk askan wi, te nawle du xas moroomu nawleem, parce que nawle dafa fort, c'est très important. Kenn ku ne booy dox war nga di ko sedd. Wally rakkam la, nu bokk lépp. Bi mu juumee nag nangu na ni carrément dafa juum. Xëy na tabarkàlla nit ku dul juum nag amul. Yàlla sàkkul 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 nit ku dul juum. Bi mu ko séenee barki démb mu taxaw si télé bi taggaat Wally, wan ni ko carrément ni dama juum, sama xol dafa daal di sedd. Ndax loolu rek laa ci bëggoon. Loolu waraloon sax fan yi sama vidéo bi ma defoon, xamal ko ni carrément dafa da nga juum, muy wax si lu baax ni ko toppal sa rak Wally, topp magam, nu ànd nu bokk ndey bokk baay. Ndax nawle bu demee ba way nawleem rek dafa rëy. Bu demee ba wax nawleem lu baax rek, loolu du lu yomb. Waaw, nawle dafa foor. Na wax way sa nawle yombul, wax sa nawle lu baax yombul. Te boo ko koy wax rek wax ja damm baa mu dëng, wax ja matul. Waaye boo ko waxee mu mat ba mu jeex sàkk rek, wax ko ko rek. Dafa juumoon, waaye nangu na ko. Wally rek, Wally ma Thiat, ñoom ñaar ñoo bokk lépp, bokk askan wi. Kon tabarkalla loola rek la kon.
Modou, yow it am na message boo ci mën a jàllale?
Waaw, waxu Thiat li ma ci wax mooy nit ñi bu nu nanu bàyyi di fakk jëf. As gor bu la teralee ca la mu am ak lu mu mënti mel, teraanga jooju téye ko te wax ko lu baax, sant ko, gërëm ko. Ndax nit koo xam ba muy xëy tàgguwu la, ba muy wuti tàgguwu la, ba muy am tàgguwu la, bu amee rikkuwaay lu mu la ca jox rek sant ko ko. Ndax wërsëgu doomu aadama lu ca as gor lekk war nga koo sante borom. Ndax nit ki jël alalam teraanga nga xam ne mi ngi yem ci oto nga foog ko may ko nit, kooku bëgg nga ko. Ak nu mu mënti mel rek teraanga la. Bu la àdduna jay, bul topp waxu nit ñi, bu la dara jay ba nga toog di wax lenn loo xam ne si rek kooku bu ko déggee xolam naqari. Ndax teraanga du tuuti te ku la ko defal doo ko fàtte ba àdduna tukki. Surtout maa nag oto ku ko jël may la ko, kooku wàccoo na ak yow. Ak nu mu mënti mel teel tey sant di gërëm. Ndax ki am saret di la bokk, bis bu amee oto dala ciy yab. Ak oto ba nu mu mënti mel rek oto la, teral nag ko. Li ko war mooy di sant rek, di ko sant rek. Ci cant googu mën na koo jural leneen. Ndax as gor du xas nawleem.
As gor du xas nawleem. Ci laay duggee ci coowal Baye Zale ak Adamo, yaa ma ko ba dugal ci Mandiaye Seck, ma yaa ko def ak defoo ko. Ndax lamit loolu moo tax baat bi ngeen di wax, est-ce que jarul ñu taaj ko ci digg penc mi?
De loolu moom mënuma si wax parce que yëguma ko. Waaw, coow la, xaw ma sax Baye Zale. Waaw, xaw ma ko. Barke Sëñ Tuubaa.
Nawle rek.
Waaw, Adamo nag xam naa ko ndax dama koy gis si TikTok bi et cetera. Waaw, Baye Zale xaw ma ko loolu, kon loolu mënuma si développé.
Modou nga ne?
Laaj ñu ci guddi nawle rek.
Ndax mën nañ fee xaar Wally Seck tey?
Mariasin may sa biga may sa biga maar ajum naara nga dendoo njarka dem mi ci làmbaay. Boo toogee tuuti nee naa la tey guddi gi day bëri ay surprise. Li tax ma wax la ko nag dafa bari yoo xam ne war naa xew fii.
Waaw, fii salle bii tey salle bii Sidi Diop a koy tëgg. Sidi Diop a koy tëgg. Ak Alsane Mbaye. Waaye salle bii ndaanaan loo bëgg a gis ci réew mi, bu ngoonee ci kanam tuuti, boo doxantoo ci biir salle bi di nga ko fi fekk.
Xanaa de su ma neexee ma ne kon lu bëri li yàqu woon tey war naa mën a def defaru.
Lépp defaru na bu yàgg ba nu sosee guddi gi la lépp defaru. Ndax ku nu génn sa kër a dugg kër ki ci des. Waxtaan nañu ak réew mi yëpp. Tey jii daal moom surprise dina bari ci biir salle bi. Baatu nawle tey jii lañ koy firndeel, dëggal ko ci biir réew mi, mu sax fi dàkk te dootu fi jóg.
Waay waay, yow mi bu baal di dox sama xel mi. Ismaïla, ana Matar?
Matar Diop suba teel cam Matar si la xëri Diop ngoon a méng yaayu jàll. Xam nga nu ma ko tuddee? Góor gi ci benn bat ba. Bu waxee ren balaa waxati déwén. Te lu baax lu mu wax, fa tabaarakallaahu, dëgg mën la leneen. Lu baax lu mu def, fa tabaarakallaahu, dëgg mën la leneen. Te lu baax lu mu def fàtte na ko, dëgg mën na leneen lu baax. Matar si la xëri Diop ngoon a méng yaayu jàll. Bari na artistes yu feeñ ci réew mi yu ñuy coow, fa tabaarakallaahu. Moo leen dimbali, sagal leen, tette leen, taawu leen, yëkkati leen ba seen dara langul. Jàmbaar yooyu, yal na Yàlla guddal fanam. Ñun nag suñu digganteeg moom, ndax Yàlla bu mu bindee waxtu juróomi julli yi sax, dañu suba gi nan koy wax ca kaw, nañu tari ca kaw, tisbaar ñu di ko yelu, gee ñu di ko wax ca kaw, ñu ngi koy waxatee sax tàkkusaan ñu di ko yelu. Kon daa am ànd yoo xam ne des koy yelu, am na jëf yoo xam ne des koy yelu. Suñu digganteeg Matar nag foofu la toll. Muy nit ku baax, nu am ak moom complice boo xam ni fa tabaarakallaahu, loolu sax xëy na juum naa sax ba wax ko complice boobu. Waaw, ndax dafa rëy, ndax dafa rëy ci sama digganteeg moom. Waaw, kon yal na Yàlla guddal fanam. Waaw, kooku façon gu teraanga yi mu ñu defal ak fa tabaarakallaahu ni mu ñuy jëmmale, ni mu ñuy teralee si wërsëgam, di ñu ko teralee si dara jaam, ëpp nanu nun. Waaw, kon yal na Yàlla guddal fanam, musal ko ci musiba ak lépp li lore. Waaw, Matar, man daal loolu daal laa koy wax. Léegi rek sànq bi ma ko déggee, sama xol dafa sedd te sama yaram dafa daw.
Ci nan?
Bis bii bu demee ba taxaw fii, waaye ku ne xam na ni seen li may wax rek, sénégalais yi dañoo bëgg lu baax. Matar jàpp na ci bu baax, ci dooleem, ci idéem, ci léppam. Lu ma soxla si moom jafewu ma. Kon nag ki la dimbali ba nga mënul dara nag, ba bàggee ba ko war. Matar Siré Xëri Diop, yal na Yàlla guddal fanam.
Jërëjëf, du ma leen tee, xam naa ne waaj bis dafa métti, rawatina nga toll ci bés bi, li ci des ci waxtu bareetul. Tey ni nga ko waxee, 19 heures yi jot, salle bi tam kenn mënatul dugg. Naka ngeen di waajee fi mu toll? Ndax xam naa ne fi mu toll nii dañuy mosal gars yi.
Waaw, léegi daal li ma la mën a xamal daal mooy ñaari ndaanaan yi dàq sañ si réew mi, tey lañ koy xam. Léeg-léeg ma dégg ñu naan le centre du peuple Wally Seck daa mën a sañse. Tey nag moom dama koy diir mbagg ci sañse.
Tey tey tey.
Ba tey lay xam ne mënta solo.
Waaw, Mariasine, tey nag moom dañ koy diir mbagg, ndax bu nu génnee tabarkàlla ba njaab ba génn, daanu xam ne nag yegg si nanu.
Bu mbaam ŋaaxee gaynde ŋaax, ñu xam ne bokk nu sabin, dëgg la.
Li nu préparé nar ko sañ si digg salle bi.
Réew mi tey jii.
Réew mi, réew mi tey kenn du nelaw.
Tey jii.
Waaw.
Tey daal bëgg na réew mi signé big yëpp, big yi daal na ko réew mi téye.
Waaw, na ko
te damaa bëgg bu 2 heures du matin jotee.
Waaw.
Ñëpp signé.
Ñëpp dem signé.
Signature rek.
Kon rendez-vous ci kanam tuuti.
Tey sekk signature. Jeena.